Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmande jiitu ci ñoom mbugalam.
Tafsirul Quran al Karim مع Oustaz Barham Mboup.
Xool bani Israël yem ngeen génn dëkk bi. Boo loolu amee, Moussa def loolu, Firawna dajale mbooloom di dab si Moussa. Bañ demee ba ci géej ga, Yàlla digal ko mu dóor yetam ci géej gi. Mu dóor yet wa ci géej ga, géej gi xottee ko fukki mbedd ak ñaar. Moussa ak i nitam fukki giit ak ñaar lañ, ñiy jaar ca mbedd yi daal di génn. Naka nag bañ demee ba nga xam ne ñoom dem nañ ba kenn desatut ci biir ndox mi, Firawna daal di agsi. Ba mu agsee ne: "Gis ngeen géej gi ni mu ma ragalee, moo tax mu xotteeku nii." Gaa mi ne ko: "Ana yoon wa?" Mu ne: "Jaar leen fu niti Musaa ñi jaar." Ñoom ñëpp ñi daal di sóobu ca ndox ma. Ba ñu àgg ca diggi géej ga, fekk ak Musaa ak gaayam yëpp génn nañ ndox ma. Yàlla digal ko mu rocceet wa. Naka mu rocceet wa yëpp, waaw, Firawna ak nitam yëpp daal di lab ci géej gi de. Ñoom ñëpp ñi daal di alaku. Bañ alakoo nag, bàyyi nañ fa yañ gënoon a bëgg, mooy seen tool yi naat ya, naka noonu seen sewnde ya daan daw ak seen bay ya, naka noonu seen jotaay yi rafet ya. Yooyu yëpp bàyyi nañ ko fa dem. Moom la Alxuraan di wax ne: kam bari na taraku bàyyi nañ min janaatin ci tool, wa uyuunin ak i sewnde yi daway daw de, wa suruu'in ak i tool, wa maqaamin ak i jotaay karimin yi daway rafet de, wan hamidan ak i xewal, ak xewal yoo xam ne yëpp xalaku nañ bàyyi ko. Kaanoo nekkoon nañ faakihiina daway xew fiihaa ci moom. Buur ne kasaalika, naka noonu ñi xibaaree la. Wa awrasnaa, jox nañ ko xawman aw nit aaxiriina ñeneen de. Ba leen Yàlla xalagee nag, loolu yëpp ñu bàyyi ko gannaaw, Yàlla doon loo ko ñeneen, muy bani Israël. Buur ne fa maa bakat jooyut alayhim ci ñoom asamaa asamaan wal ardu ak suuf. Naka Yàlla xalag na leen, asamaan jooyu leen, suuf jooyu leen. Lu tax loolu nag? Nit ki boo xamee ne ku gëm Yàlla la, daan jëf-jëf ju baax, bu génnee àddina, asamaan daf koy jooy, suuf daf koy jooy, ndax jëf ju baax jëm daan jëf, ñu doon ko yéegee mu jëm asamaan. Boo xamee ni ki dee na, jëf yu baax yooyu dootu yéegati. Bu ko defee asamaan di jooy, ndax daan ni yéegal jëf yu baax yi ci moom, te léegi yéegalatuñ ko. Naka noonu suuf si mu nekkoon daan jëf lu baax, suuf si gisatu ko, mu daal di jooy. Bépp barab boo xam ne dafa daan jëf lu baax, ba yooyu barab dana ko jooy. Xataa bu fekkee mos na dem Makka, Kaaba ga dana ko jooy, ak barab yooyu yëpp, Safa, Marwa, Muzdalifa, yooyu yëpp dana ko jooy de. Boo xamee ni ifer la nag, kooku daaw jëf jëf ju baax, bu dee, yii yëpp du ko jooy de. Moom la buur di wax: fa maa bakat jooyut alayhim ci ñoom asamaa asamaan wal ardu ak suuf. Wa maa kaanuu nekkuñ munsiriina di leen yéexee ngir ak tuub de. Keroog ba bésab alkandi dikkee, Yàlla xalak na leen te muñu dul leen, waaw, ñu di tuub de. Wa laqad najjaynaa, musal nañu bani Israila, bani Israila, minal azaabi ci mbugal ma, almuhiini may borom ak doxadal de. Bani Israila, Yàlla musal leen ca mbugal mu mitti mooma, di rey seeni doomi góor, bàyyi seen doom yu jigéen. Yooyu yëpp Firawna doon na leen ko natoo. Minal azaabi ci mbugal almuhiini may borom ak doxadal, min Firawna ci Firawna. Innahu naka Firawna kaana nekk na aaliyan daji kowe minal musrifiina bokk ci way yàq ña. Firawna lu ko Yàlla melalee kaana aaliyan minal musrifiin, Uteeg la mu waxoon ca boppam. Lu mu waxoon, waxoon na ne man ci jullit ñi laa bokk. Ndax waa bu du dëgg ngoog baaxut de. Yàlla nag moom ba mu koy tudd fu mu ko boole ca yàqkat yi gën a mag ca la bokk de. Buur ne wala qad ixtarnaahum, tànn nañ leen ñoom bani Israayila, ala ilmin, ci xam-xam. Yàlla tànn na leen ci xam-xam, ala alamin, ci mbindeef yi seen jamono de. Waaye ci mbindeef yi seen jamono wuuteeg nag waaw xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñ bokkuñ ci. Ndax xeet yépp Yàlla tànn na xeetu yonent mu gën ci. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yàlla tànn leen ñoom ci mbindeef yi seen jamono, waaye nag ci xam-xam. Yàlla tànn leen ci xam-xam. Waa tey naam dañ jox leen minal aayaati, ci kawteef, maa la xam ne fii nekk na ci balaawun ak nattu mu binun garaaji bér. Nattu yu rëy yooyu Firawna daan leen teg, mu di kawteef yoo xam ne mën nañ cey tegtaloo de. Wala boog waa tey naam jox nañ leen minal aayaati, ci kawteef, maa la loo xam ne fii nekk na ca balaawun xewal mu binun garaaji bér. Wala boog ci bii wàll balaawun mën nay firi xewal, ndax Yàlla jox na leen xewal ci xotti leen géej ga ñu jaar fa mucc. Naka noonu mu jox leen mën na ak salwa, yooyu yëpp ak yu dul ñoom de. Buur ne inna haa'ulaa'i, naka yi gaay, yaquluuna, danañ wax, in hiya, déet dee gi le, ilaa mawtatuna, loo mooy dee sunu loolaa gën a way njëkk de. Ah, Muhammad kuy wax naan dee dekki daal, loolu moom du xam de. Dee daal buñ ko defee mooy dee gi rek ñu xala dee. Suñ dee googu dee daal jeex na, waaye dee daal di dekki. Wa maa nahnu, déet ñun, bi munsiriin, ñu ne way dekkal ñu dekkal de, ñu ne ñu dekkal gannaaw bañ dee yoonu ñaareel ñu dund. Ah déedéet, loolu mënta nekk de. Faatu, indi leen, bi aabaa'inaa, su baay sunu, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal. Moo jaa Muhammad kuy wax ne dee dekki am na, bu fekkee loolu am na, suñ bàyyee deewoon bu yàgg, dekki leen ñu ko ñu gis. Loolu de bu amee ñu xam ne dekki am na. Buur ne ahum, ndax ñoom, xayrun, ñoo daa ji gën, am xawmu Tuba, wala nitu Tuba? Ndax ñoom ñoo gën wala boog nitu Tuba? Tuba, ñii ne ab yonentu la, ñii ne déedéet, ab waay loon bu yiw. Li ci mën a am, ndax yonentu la, waa ji yiw la, loolu ay waxam na ci. Waaye waay la woon joo xam ne nag ku baax la, ba Alxuraan tudd na ko de. Wallazina, ña nga xam ne, ak ña nga xam ne, min qablihim, nekk na seen gannaaw, ahlaknaahum, alak nañ leen ci seen ak weddi. Innahum, naka ñoom, kaanu, nekk nañ, mujrimiin, di way topp, di way génn topp de. Naka Tuba ab buur la woon boo xam ne mu nga dëkkoon Yaman. Bis nag muy dox ànd ak Jaysum ba ci suufu Madina. Fekk mu nga ànd ak borom xam-xam yoo xam ne jàngu nañ seen téere yu njëkk yene yonentu bu Yàlla yónni mu jëkk jamono dana gàddaay, te bu gàddaay fii lay ñëw. Ah, ñoom ñi des foofa, ñu ne bu fekkee ne yonentu bu Yàlla yónni mu jëkk jamono fii lay ñëw, te loolu lañ jàng, xaar ñu toog fii xaar ko, bu dikkee ñu ànd ak moom. Ñi daal di des foofu ci Madina lu mat 10 ci nit. Gannaaw ba nga xamee nag loolu am na, moom Tuba mu daal di bind ab leetar. Bu bindee leetar ne su fekkee dee na it, maa ngi ci xeetu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ci diineem, jébbalu naa, tuub naa ànd ak moom. Leetar boobu ñu koy donante, di ko donante ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di gàddaay ñëw. Ba yonentu gàddaay ñëw, ñu daal di ko jox. Bañ ko joxee, yonentu jàng ko ne kooku kay Tuba, Yàlla dana ko dekkal, moom mu doon xeet moom rek, Waaw, mu doon xeetu boppam. Naka ñu baax ñooñu nga xam ne def nañ lu mel noonu. Moom la Alxuraan di wax ne awum ndax ñoom xayrun ñoo gën am xawma Tuba wala nitu Tuba, ñoom ñuy weddi ni bay weddi dekki. Naka noonu ak ña nga xam ne jiitu woon nañ leen ci weddi, Yàlla alak leen. Loolu waroon nañu xam ne ci lañu mujj de. Wala ci nag ña nga xam ne min qablihim nekk na seen ak njëkk ci xeet, alak naahum alak nañ leen ci seen weddi. Innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ mujrimiin daway gën a topp de. Bu ne walaakin waaye aksaruhum gën cay bëri ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ. Inna yawmal fasli naka bisab tàqale diggante mbindeef yi, miiqaatuhum mooy waxtu seen de, aj may na mboole seen. Bis ba nga xamee ne Yàlla dana tàqale mbindeefoon yépp, boobu mooy waxtu wi nga xam ne ci la leen Yàlla war a mbugal. Yawma laa yuxnii bis ba du jëriñ mawlan jege ñaale an mawlan ci jege ñaale sa yan dara. Bu keregee jege ñaale du jëriñ jege ñaaleem. Yawma laa yuxnii bis ba deful jëriñ mawlan xarit an mawlan ci xarit sa yan dara. Bis ba nga xamee ne xarit du jëriñ waaw mbo xaritam de. Yawma laa yuxnii bis ba deful jëriñ mawlan mbokk an mawlan ci mbokk sa yan dara. Bu bis baa keroog mboolem koo xam ni xéeféer la, xarit boo mën a xam keroog mënoo koy jëriñ, mënu lay jëriñ, naka sag jege ñaale wala sag mbokk. Loo mooy ku gëm Yàlla de. Ñi gëm Yàlla ñoom Yàlla dana leen def bu bis ñi ramoon. Wala hum déet ñoom yunsuroona ñi leen di dimbale walis mbugalam Yàlla de. Ilaa man rahimallaahu, loo mooy ko yëram na ko Yàlla mu nekk di jullit, kooku moom dana ramu ñenn ñi, dañu ramu ñenn ña. Innahu naka moom buur huwa moom al-aziizu moo daa ji nut ci nguuram, arrahim moo daa yërëm way gëm ñe de. Inna sajarata saqum naka garab ak saqum taamul laasimi mooy ñamu aji bàkkaatu ña ka demee ni ki Abu Jahl ak ki àndandooram ak ku mel ni moom de. Saqum garab la goo xam ne gu bon waaw ci lekk, ànd ak nag waaye safara moom la ñuy lekk. Kalmuhli dafa mel ni ki godrong tax lii boo xam ne dana baxal ko fil butuni ci biir ya. Ka xalyi hamimi ni ki baxal ak ndox mu tàng ma. Woowu ndox dafay tàng tàng ba gën a tàng safara, ànd ak ñooñ safara moom la ñuy lekk de. Buñ koy lekk nag waaw muy xotti seeni pura, xotti seeni biir, te duñ ko sañ a bañ de. Naka nag Abu Jahl bu yonentu daan jàngee saqum, mu daal di ne jigéenam: jëlal tàndarma nga booleeg diw dax ak lem gi, nga dëbbu jaxase ba mokk, nga dencal ma. Danaa woo samay gaay buñ dajee su ma ne indil ma saqum rek nga indil ma. Mu daal di def noonu, foo gaay bañ dajee mu ne leen: Muhammad mu ñii tëkkoo ci garab goo xam ne safara la nekk, garab goo xam ne wax na ne dafay lakk doj ya. Naka garab guy lakk doj dana fa bàyyi safara suy lakk doj, ndax dana fa bàyyi garab? Mu ne saqum boobu nag Muhammad dañuy tëkkoo moo jaa xam ngeen lan la am? Gaa yi ne ko lan la? Mu ne ndaw si indil ma saqum. Waa ji indil ko tàndarma jëg diw dax jim dëbb ak lem bi. Mu daal di indi ñoom ñëpp ñuy lekk. Mu ne saqum a ngoog. Ah, ñu ne ko li bu fekkee lii la kay neex na. Abu Jahl boobu nag boo xamee ne pincam Yàlla ñëw na, Yàlla dana yebal 70,000 ci malaaka wala 100,000 ci malaaka yoo xam ne buñ ko dekkalee Yàlla ne xusuuhu 70,000 ci malaaka wala 100,000, ñoom ñëpp ñooy jogandoor daal di koy jàppandoor, te kenn ku nekk waaw ci sa loxo ay calali safaraang fa. Bu keregee buur na xusu jàpp leen ko, daal di digal sa baaniyat yi nga xam ne ñooy bëkk néegi safara ne leen jàpp leen Abu Jahl. Ñi daal di koy jàpp de.
Fa'tiluhu, diri leen ko ci safara. Ñu ngi koy diri nag ca safara, diri ngànjangal. Ila sawaa'il jahim, mu jëm digg safara. Summa subbu, topp sotti leen. Fawqa ra'sihi, ci kaw boppam bi. Min azaabil hamiimi, ci mbugalam, waaw, ndox ma aji tar ci tàng. Bu keregee nag, ñiy jël ndox ma gën a tàng ci ndox yi di ko sotti ci boppam. Moom Abu Jahl de. Buuram kanaan suq mosal. Innaka naka yow. Anta yow al aziz, yaa daa aji tedd, al karim, yow da, waaw, aji màgg na nga ko waxee woon. Ca naka nga daan waxee ci sag def-def. Ndax moom Abu Jahl moo daan wax yonent bi ne fii ci Makka de xam ku ma ci gën a tedd man. Maa ngi koy gëñ ci Yàlla. Te loolu daf ko daan gëñ ci Yàlla, moom Abu Jahl di ko wax loolu. Naan ko Muhammad, sa borom bi mënuma toroxal fii ci Makka. Bu keroogee pincam Yàlla nag, Yàlla dana ko mbugal mbugal moomu de. Inna haza, naka lile, Yàlla nga koy wax ñuñ safara nag. Ne leen mbugal mii ngeen di gis mooy la ngeen daan weddi. Inna haza, naka lile ngeen di gis. Ma kuntum, mooy la ngeen nekkoon. Tamturoona, di sikki sàkk bii ci moom de. La ngeen doon sikki sàkk ndax dana xamam du xam. Tey bis baa ngoog de. Waaye innal muttaqina, naka way ragal ña Yàlla. Fii maqaamin, aji nekk lañ ci barab, aminin, yi la way kóolute de. Amin, yee borom a kóolute. Fii janaatin, ci aljanna, wa uyuunin, ak i sewnde. Ñooñu aljanna nag, Yàlla ngi leen, waaw, prépareel aljanna joo xam ne buñ fa duggee xam nañ kóolute faw, dootu goo xam ne duñ tàggoo moom de. Ñu ngi ci aljanna, mboolem xewle aljanna yaa ngi fa, sewnde yaa ngay daw. Ñooñu aljanna nekk foofu de. Googu kër mooy kër gu teey. Googu kër mooy kër gu neex de. Ni ko Yàlla melalee. Fii maqaamin aminin, fii jannaati wa uyuun. Kër balaa neex, laa budd ci ñaari sart yi. Benn mooy boo duggee sa kër, xamoo looy tiit, xamoo looy jàq, xamoo looy ragal. Waaye bu fekkee yow sa kër da xam looy tiit, looy jàq, bu waa nekkin nga neexul. Ñaareel ba mooy ne boo nekkee sa kër, balaa kër gay neex, fekk na lépp loo bëgg mu ngi ca kër ga, dara du manqué. Yooyu ñaar, képp ku ko dajale sa kër, sa kër neex na. Bu fekkee dajewuñ fa nag, kër ga mënta neex de. Te aljana nag, ñaar yi yëpp daje na fa de. Boo nekkee biir aljanna, xam nga kóolute, xamatoo dara looy jàq, looy tiit. Te naka noonu lépp loo bëgg, lu bakkan di bànneexoo, lu xol di xalaat muy neex, loolu yëpp, waaw, mu nga aljanna de. Yàlla jox ko ñu aljanna. Yalbasuuna, danañu sol min sundusin, ci malaanu sundus. Wa istabraq, na istabraq. Ay xeetu koddaay lañ yoo xam ne aljanna. Sundus mooy, waaw, malaan gi nga xam ne ab dessin dafa sew. Rëdd yañ ko dessin. Istabraq mooy malaan yi nga xam ne rëdd wu dijj la am, mooy dessin ba. Mutaqaabiliina, way jonoo lañu. Ñoom ñëpp dañuy jàkkaarloo ci biir aljanna. Aljanna, ñooñu aljanna bu ñu fa nekkee kenn du wan sa morom gannaaw. Bur ne kasaalika, mbir mi naka nii laa la ko xibaaree de. Comme niñ la ko xibaaree la. Wa zawwajnaahum, dencloo nañ leen ñooñu waaye aljanna, bi hóorin, ci ay hóor xayni, hiinin, yi da way bëtu. Bu keregee nag, Yàlla dugal leen aljanna, waaye mu ci loolu mu jox leen ay soxna yoo xam ne hóorul xayni lañ, yu rafet rafet yoo xam ne boo leen gisee ñu ngi yaa ci bët, seen bët bët yu yaatu, waaw, te weex taal, taar bi yëpp daje ci ñoom. Yad'uuna, danañu xoo fiihaa ci aljanna, bi kulli faakihatin, bépp fayteef. Aaminiina, mbir mu ñu da way wóolu de. Bu keregee mboolem fayteef yi ñu bëggoon ci àddina, bu keregee danañ ko am aljanna de, ak loo xam ne sax amu doon fii. Laa yazuuquuna, defuñ mos fiihaa ci aljanna al mawta dee. Illal mawta, la mooy dee ga, aloolaa gën a way njëkk. Buñ demee aljanna, dee xamul foofa. Loo mooy dee gu njëkk gañ deewoon rek. Waaw, foofu la ñuy sax. Gannaaw ko duñ fa dee de. Wa waqaahum, te fegal leen azaabal jahiim, mbugalam safara. Fadlan, mu di ngëneel, min rabbika, tukkee sa borom.
Zaaliku loolu le woo moom alfawsu moo de texe gaal aziim garaaji màgg de. Yàlla musal leen ci safara, dugal leen aljanna. Loolu mooy ngëneel gu rëy ga de, ngëneel gu rëy ngoog. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci yéen jëfam du ko dugal aljanna. Ñu ne ko xataa ba yow yonentu? Mu ne xataa ba man loo mooy Yàlla muur ma yërmandeyam. Dàqaantu dag nay jëf du dugal nit àjjana. Lu tax? Mooy ne jëf ji nga xam ne mooy dugal nit aljanna, nit ki dëgg jëf dafa fekk ne Yàlla moo ko defal yërmandeem, mu mën a jëf-jëf jooja ba waral mu dem aljanna de. Yërmande Yàlla ji Yàlla def ci moom nag, mu mën a jëf-jëf ju ko yóbbu aljanna. Moo tax kon ku dem aljanna, yërmande Yàlla mu la fa yóbbu. Buur ne fa innamaa yassarnaahu, naka jàppandal nañ Alxuraan, bi lisaanika, ci sa làmmiñ, yow yonent bi, nga mën a dégg ay maanaam, naka noona ci sa luxa ngeen mën a dégg maanaam, la'allahum, ndaxte ñoom, yatazakkaruuna, danañ waaru de ci ngëneelu Alxuraan. Ndax Alxuraan jooju Yàlla jàppandal na ko ci làmmiñu yonentu, waaye ci làmmiñu xeet yi, bam yomb ñi mën koy jàng. Bu fekkoon ne du doon yombal ak Yàlla, kon kaamil bi benn xaraf sax mënuñ ko ciy jàng. Waaye nag yombal gi ko Yàlla yombal moo tax ñu mën koy jàng. Waxoon na fële: "Innaa sanulqi alayka qawlan saqiilan." Kon nag ndem lu diis la, xattanuñ ko, loo mooy mu yombalal ñu ko de. Fartaqib, muñandikul seen ak xalaku ñoom yéeféer ya. Innahum, naka ñoom, murtaqibuuna, way muñandiku lañ sag xalaku. Yéeféer yi ñoom ñu ngi fi naan ay nañ muñu rek, léegi tey Muhammad xalaku rek ñu noppalu ci mbiram. Waaye yow it muñal seen ak xalaku de, ñoom it duñ fi des, li yàgg-yàgg dañuy dee. Suratul Jaasiyati, saaru Jaasiya. Makki dun ko jóg Makka la. Illaa wa qul lilladina amanu aaya. Wa hiya, moom saar wi, sittun, juróom benn la, aw sab'un, wala juróom ñaar, wa salaasuuna, ak 30 ayatun ci aaya. Bismillaahi, sa sama wax ci tudd turu Buur. Arrahmaan, ka daa ji xewal mbindaa foon yëpp ci àddina. Arrahim, ka daa yërëm jullit daal ci àllaaxira. Hamiim. Allahu Yàlla a'lamu, moo daa ji xam. Bi muraadi, ci lim na ma bi ci hamiim. Tanziilul kitaabi, wàcc ak Alquran. Mina laahi, aji bàyyi ko la fa Yàlla de. Al-Aziz, Yàlla ma daa ji not ci nguuram. Al-Hakim, ka daa ji xereñ ci njëfteefam. Inna fi samaawaati, naka ji nekk la ci asamaan juróom-ñaar wala lu suufu juróom-ñaar. Ci mbindeef wala ci ni leen Yàlla bindee ñoom ñaar. La ayaatin, ay tegtal yuy tegtale kàttanam ak wéetam de. Lil muminin, ñeel way gëm ña. Naka bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf. Loolu ay kawteefam fi yoo xam ne ñi gëm Yàlla dañ ci mën a tegtaloo ne kii ki def lii borom kàttan la te wéet na. Ndax asamaan si ba nga Yàlla bind ak tey yàgg na, kenn mësul gis fu asamaan xotte ko wala fuñ ni bii wàll rës na. Te mbaar mi gën a ndaw bu ko nit defaroon, defara defar ba mu baax, balaa yàgg rek, waaw, mu yàqu. Asamaan si nag Yàlla def ko, ba mu ko defee ba léegi mësuñu gis wàll wu ci yàqu. Suuf noonu, doomu aadama yi dëkkee ko, ñi ngay tabax, ñi ngay màbbu, ñi ngay bay, waaw, ñi ngay gas, lépp ñu ngi koy def, waaye mësuñuy dégg ñu ne suuf yàqu na. Wa fii xalqikum, ak bind seen yéen nit ñi, naka la leen Yàlla bindee. Nit ki Yàlla bind ko mu bàyyi ko ci toqantal mani. Gannaaw loolu mu doon lumbu, lumbu deret. Gannaaw loolu mu doon suux. Gannaaw ko mu mujj ba doon, waaw, doomu aadama bu taxaw. Wa maa yabuthu, ak la tàqale na ko, min daabatin, ci aji dox ci suuf. Joo dana mu dox de. Yii yëpp aayaatun, ay kawteef la. Li qawmin ya'lamuun, yuuqinuun, yoo danañu kóolu de. Mu ni lii yëpp ay kawteef lañ yoo xam ne nit ñi am kóolute Dañ ci mën a teg ci lu ne ki def lii kenn la te mu wéet, waaw, moo war ñu jaamu ko. Waxtilaafi layli ak xuute guddi ga wa naari ak bëccëg. Naka ñu ngi ci bëccëg, dañuy toog rek, waaw, ba jamono ñu gis ne bëccëg bi dem na, guddi gi ñëw na. Te bi bëccëg bi dem, guddi gi ñëw, dégguñ benn riir buy teg la ne bëccëg baa ngi dem, guddi gaa ngi ñëw. Dañuy toog rek gis ne bëccëg bi dem na, guddi gi ñëw na. Wa maa anzalallahu ak la wàccee na ko Yàlla mina samaay bay ko ci asamaan mi risqin ci taw, ak taw bi ngeen xam ne Yàlla mu ngi koy wàccee, waaw, mu bay ko ci asamaan. Faax yaatam dundal bii ci moom lardu suuf baada mawtihaa gannaaw wowam, gannaaw ba nga xamee ne suuf si wow na, mu wàccee tawam, gàncax gi ñëw lépp naat. Wa tasrifi riyaay ak soppati ngelaw ya, naka noonu ñuy gis ngelaw liy soppeeku, ngelaw li yi jamono mu ñëwee wàllu penku, yi jamono mu ñëwee wàllu soowu, yi jamono mu ñëwee si wàllu ndeyjoor, yi jamono mu béyee ko wàllu càmmooy, yi jamono mu tàng jër, yi jamono mu sedd guy. Mu ne yooyu yëpp aayaatun ay kaawteef la li qawmin ñelaw nit yaqiluuna yoo danañu xelu de. Yii yëpp ay kaawteef la yoo xam ne ñi xam xel dañ war a xamee ne ki def lii kenn la te moo war ñu jaamu ko. Naka nag daraja yaa ngoog, seetal bi mu njëkk a wax li qawmin, lim njëkk a wax kaawteef boo xam ne ñi gëm Yàlla dañ ci waadoo. Naka noona beneen yoon mu ne ñi xam kóolute, beneen yoon mu ne ñi xam xel. Daraja ngoog bokku de. Di def tafakkur, di xalaat, jaamu Yàlla gu rëy rëy. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tafakkur jaamu Yàlla gu rëy la, na ngeen def di tafakkur. Beneen aaya nag mu ne na ngeen di def tafakkur ci mbindeefi Yàlla yi, bu leen def tafakkur ci Yàlla mi nga xam ne moo bind yëf yi. Loolu nag ci xàq xam bi la. Xam bi moom warul def tafakkur mukk ci jëm Yàlla ji, waaye na def tafakkur nag ci li Yàlla bind. Kooku ci xam bi la de. Ñëw na ñu ne daf tafakkur benn waxtu moo gën jaamu Yàlla ak xat.
Loohine TV, capital faydu bi.
Miqdaad ibnu Aswad bis dafa ñëw dugg ci Abu Hurayra, na ko ñëw dégg ko mu ngi wax, mu ne daf tafakkur benn saa benn waxtu moo gën jaamu Yàlla ak xat. Mu daal di dem dugg ci Ibnu Abbas, dégg ko muy wax, mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne daf tafakkur benn waxtu moo gën jaamu Yàlla ak juróom-ñaari at. Mu dem ci Abubakar Sadiq, dégg Abubakar mu ne Yonentu mu ne daf tafakkur benn waxtu moo gën jaamu Yàlla ak 70 at. Mu ñëw ci Yonentu sallallahu alayhi wa sallam na ko ha man de dégg naa say nit ñi ngi wax, te kenn ku nekk la wax kat wute naag la moromam wax. Yonentu na ko ñoom ñëpp li ñu wax dëgg la, waaye xool ma leen. Mu daal di leen xoo ñoom ñëpp ñu ñëw ci Yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow Aba Hurayra la wax? Mu ne ko damaa dégg nga ne def tafakkur benn saa benn waxtu moo gën jaamu Yàlla ak xat. Mu ne waaw. Mu ne ko yow Abu Hurayra ci lan ngay def tafakkur? Mu ne ko maa ngi def tafakkur waaw ci bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf, ci loolu laay def tafakkur. Mu ne ko waaw waaw, yow sa tafakkur moo gën jaamu Yàlla ak xat de.
Sa tafakkur benn waxtu moo gën jaamu Yàlla kat. Mu ne yow Ibnu Abbas, loo wax? Mu ne ko tafakkur benn waxtu moo gën jaamu Yàlla 7 at. Mu ne ko ci lan ngay def tafakkur yow? Mu ne ko maa ngi def tafakkur ci dee ak la ca gannaaw dee. Mu ne ko waaw waaw, yow sa tafakkur moo gën jaamu Yàlla ak 7 at. Sa tafakkur benn waxtu rek moo gën jaamu Yàlla ak 7 at. Mu ne ko yow Abubakar, ci lan ngay def tafakkur? Abubakar mu ne man maa ngi def tafakkur ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la leen Yàlla di musalee ci mbugal ma. Maa ngi ñaan Yàlla bu keregee mu def ma, mu réyal ma réyal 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 ba ma daj safara képp, nga xam ne kenn ci xeet yi du mën a dugg safara, man rek maay mën a dugg safara, safara fees, xeet yëpp mucc. Loolu laay ñaan. Yonent na ko waaw, yow sa tafakkur benn waxtu moo gën jaamu Yàlla 70 at. Tafakkur bu fekkee ci xam bi la, kooku warul dafa tafakkur ci Yàlla, ndax moom tafakkur googu muy def ci Yàlla dana ko yóbbee muy indil Yàlla ñaari loxo, indil tànk ak bopp ak ñaari loxo ak waaw nopp yi muy déggee ak bët yi muy gisee. Te Yàlla xamul tàmbali ma, amul mujj. Tafakkur waaw ci jëm Yàlla ji, kooku aarifu billaay la, kooku moom mën a def tafakkur ci jëm Yàlla ji de. Tilka loole le ayati laahi mooy kawteefi Yàlla yi. Natluhaa dañuy jàngat ko alayka ci yow yonent bi bilhaqi ci dëgg. Fa bi ayyi hadiisin ana ban solo baada laay gannaaw solo Yàlla yi waayaati ak i kawteefam yu'minuuna la ñuy gëm de. Moo jaaway weddi yi weddi, bu fekkee ne solo Yàlla bii ñëw na ci Alquran, ñu weddi ko ak ay kawteefam, ana yan solo kon la ñuy war a gëmati de? Waylun baatam mbugal ba li kulli afaakin ñeel na bépp weddi xàkkoon asiimin kada aji bàkkaatu de. Yasma'u dana mu dégg ayaati laahi Alquran Yàlla yi tutlaa des na jàngee ko an yi ci moom, su ma yi siru topp mu dëdd daa di weddi de, mustakbiran daa ji rëylu. Boo ne tatak mbugal koog la ñeel de, ki nga xam ne mu ngi dégg Alquran Yàlla ji ñu koy jàng ci moom, mu daal di dëdd bañ a gëm, daal di rëylu, kooku mbugal war na ci moom de. Naka ñuy jàng Alquran jooju ci moom, kaan lam yasmaha mel ni déggu ko. Bu ko defee nag mu mel ni déggut waaw Alquran jooju ñuy jàng. Buur ne fa basirhu xamal ko bi asaabin ci mbugal alimin bara ji mitti. Kooku Yàlla xal na koy mbugal, mbugal mu mitti de. Wa iza alima ndem xam na mu min ayatina sunu Alquran sayan dara ittaqasaha jàpp na ko xusaan mu luñ yëjji de. Te Alquran ji de boo xamee ne waaw xam na ci dara, dafay jàpp naa li ñuy wax caaxaan rek la waaye de. Buur ne ulaayika yooyu la gaay lahum ñeel na leen asaabun mbugal muhiimun may borom ak doodal. Min waraa'ihim aji nekk la seen kanam kay àllaaxira jahannamu jahannam. Wala yuxni deful jëriñ xanum ci ñoom maa kasabu lañ fàggoon ci alal de. Bu keroogee alal ju bëri jañ daan fàggu yépp, waaw mënu leen a musal ci mbugalam Yàlla. Wala yuxni du jëriñ xanum ci ñoom maa kasabu lañ fàggoon sa yam dara. Wala ma taxasuuhu du caage lañ jàppoon min dooni laay lu dul Yàlla awliyaa muy aji dimbale joo dina mu dimbale leen de. Wala hum war na ci ñoom asaabun mbugal xasimun may borom ak màgg. Haasa jile Alquran huddan aji jubal la tukkee ci réer. Wallazina ña nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayaati rabbihim ci Alquran seen borom, lahum war na ci ñoom asaabun mbugal min rijsin tukkee si mbugal alimin baraaji mitti de.
Allahu Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne saxara tàggat na lakum ñeel leen albahra géej gi li tajriya ngir na mu daw alfulku gaal fii ci géej gi de bi amri ci ndigalam. Yàlla mooy ki tàggat géej gi ba gaal yi mën ciy daw. Waaw, ñi ñi di ci jëriñu de. Wali tabtaxu ak ngir na ngeen sàkku min fadli ci ngëneelam. Ñi mën a dem ci géej gi di liggéey di am dara wala sax di yaxantu ji. Wala lakum ndax yéen taskuroon da ngeen sant Yàlla. Yooyu yëpp Yàlla dafa leen ko ngir na ngeen ko sant. Wa saxara tam tàggat lakum ñeel leen maa fi samaawaati li si asamaan juróom-ñaar, ni ki jant bi ak weer ak biddiw yi ak ndox mi nga xam ne yëpp waa dana mu wàcc. Wa maa fi lardi ak li ci suuf, naka noonu Yàlla tàggatal nit ñi li ci suuf, lépp luy dox ci suuf, naka garab yi, waaw, ak gàncax yi ak sewnde yu dul moom, yooyu yëpp Yàlla bind na ko muy njëriñal nit ñi de, jamian mboole seen minu tukkee na fa moom Yàlla. Inna fi zalika naka yi nekk ci loolu ñu tudd laa yaatin ay tegtal yuy tegtale wéetam ga li qawmin ñalaw ni yatafakkaruuna danañu mën a xalaat de. Rasid dafa am bindkat nasaraan boo xam ne ci moom la nekkoon, wala boog ak docteur boo xam ne nasaraan yi la woon, daan jëfandikoo xam-xamam ci wàllu faj. Ba loolu amee nag, bis ñëw Rasid da ko xoo. Rasid bëggoon ko lool di ko xoo ci lislaam. Xoo ko aw yoon, waa ji bañ dugg ci lislaam. A bis nag Rasid daal di koy xoo nag, tëq rek di ko wax ngir mu dugg ci lislaam. Na ko: yow lu la teree gëm? Mu ne ko: li ma teree dugg ci lislaam benn aaya la ci téereb Yàlla bi boo xam ne moo ma teree gëm, te boobu dafa dëppoo suñ pas-pas ñun. Mu laaj ko aaya ja, mu ne ko aaya jooju jan la? Mu ne ko: wa kalimatuhu alqaa ila Maryam wa ruuhun minhu. Jooju aaya moo ma teree dugg ci diinu lislaam. Yàlla dafa wax ne Isaa ki nga xam ne doomu Maryam la, wa kalimatu tey baatam, alqaa boo sànni na ko ila Maryam, wa ruuhun tey ruuhun minhu boo tukkee ci moom Yàlla. Yàlla loolu wax, bu fekkee ruuhun minhu la nag, ruu la goo xam ne dafa bayoo koo fa Yàlla. Kon loolu daanaka dafa dëppoog suñ pas-pas gi ñu ne Isaa doomu Yàlla la. Loolu moo ma tere dugg ci lislaam. Rasid nag daa di dajale borom xam-xam yi, na leen: kaay leen ngeen tontul ma waa ji ci waxam bi le. Ba mu waxee loolu, borom xam-xam yi daje ñoom ñëpp gëlëm, kenn mënu koy tontu. Ñu ne, ñu tegtal ko benn waay, ñu ne ko daal benn sëriñ daal mu nga fële ci Marusiya, kooku moom géeju na ci xam tafsirul Quran, kooku daal amaana moom man lay tontu ci laaj bi. Mu daal di xoolu waa ji, ba mu xooloo waa ji mu ñëw, mu daal di ko koy wax. Waa ji daal di ne: subhaanallaahi, Yàlla dogal na sa asal ne wax ju bon ji le dana ñëw ak niroolu bon bi ci sa jotaay yow. Mu ne ko nag laaj bi nga ma laaj moom tontu gi nekkagut ci man léegi, waaye nag hubbi leen bunt bi, tëj ma ci biir, du ma lekk du ma naan, loo mooy ma indi leen tontu bi de. Ñu daal di hubbi bunt bi rek tëj ko ci biir. Mu daal di génne kaamil ba, dalee ci boppu Baqara di jàng. Naka mu jàng jàng ba ci wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi lardi jamii'an minhu. Mu ne hubbi leen bunt bi, tontu baa ngoog. Ñu hubbi bunt bi, mu daal di koy indil tontu bi, na ko Yàlla moo wax ne tàggatal na nit ñi li sa asamaan juróom-ñaar ak li fi suufi juróom-ñaar yépp, mu nga bàyyee ko fa moom Yàlla.
Bu fekkee jamian minhu googu dana tax wa ruuhu minhu Iisaa bay ko fa Yàlla. Kon nag mboolem li ci asamaan juróom-ñaar ak li fi suufi juróom-ñaar yépp ci Yàlla lañ bàyyi ko de. Waa ji daal di tuub, daal di gëm, dugg ci lislaam. Buur ne xul waxal lillazina ñaa ñaa xam ne amanoo gëm nañ yaxfiru dañ jéggal lillazina ñaa ñaa xam ne laa yarjoona yaakaaruñu ayaama laay fan Yàlla yi. Loolu ko wàccee, wàcce woon na ci xareeb Bani Mustalax, naka noonu ak ci mooy xare Muraysiq, ba nga xamee ne Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, naafiq bu bon boobu, njiital naafiq yi, dafa amoon benn xalem boo xam ne daf ko yónni woon, noo ko demal ca teen ba nga rootal ma ndox indi. Mu dem ca teen ba fekk fa xale Omar ibnul Xataab bu ñuy wax Jahjaaw. Xale ba toog ca teen ba, xale ba Abdullah ibnu Ubay yónni daal di agsi ne dafay root yot Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Jahjaaw daal di ko xaaye na ko mukk, doo root loo mooy dama rootal Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu pare, ma rootal Abubakar, rootal Omar, nga doog a root yow, waaye fekk loolu xamul doo root. Xale ba nag toog di xaar, ñi rootal Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu pare, rootal Omar, rootal Abubakar. Xale ba nag daal di gudde, ba guddi jot mu daal di agsi. Ba mu agsee, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul na ko yow la doon def ci àll bi, loolu tax a yàgg? Mu ne ko ba ma demee ca teen ba dama faa fekk Jahjaaw do xale Omar ibnul Xataab, moo ma tere ni du ma root mukk loo mooy dañu rootal Yonentu, rootal Abubakar, rootal Omar, ma doog a root. Mu ne haa, li arab yi daan léeb nag mu ngi li arab yi daan léeb naan dubalal sa xaj mu lekk la. Ne wallaay buñ delloo Madina danañ leen génne ñoom. Wala la in rajaana ilal madinati la yaxrujanna al a'azzu minhaa al-azal. Ne baax na ba loolu xam, buñ demee ñoom ñi wane tedd nga yëpp dañ leen génnee. Ba loolu xamee nag Omar ibn al-Xataab dégg wax ja, mere mere mer bay bëgg a dee, ñëw ci yonent ba ci jaasim nag digal ma rek ma rey Abdullah ibnu Sulool. Yonent ne bàyyi ko, bu ko rey. Fekk mu ngi am doom joo xam ne saaba yonentu la. Mu ne ko yonent, bul dugal kenn muy rey sama baay. Boo dugalee kenn mu rey ko, bu boobaa coow dana am. Dañ naan rey na ko, rey nañ ko. Bu ko defee yii xeet takk ñoom it ne dañuy fay ca ñaar ña rey waaye sama baay. Waaye bu loolu amee, digal ma rek man ki nga xam ne man la jur, ma dem rey ko man. Bu ko defee coow du jub de, dañ naan rek doom jaa ko rey. Ba loolu amee, yonentu na ko déedéet, bu ko rey. Mu daal di bàyyi ko foofu nag, daal di ñëw. Ba mu ñëwee, moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ñëw ne dafay dugg ci kër gi. Doom ji xaaya ko kër gi, ne ko mukk, kër gi doo fi dugg. Tey nga xam yow yonent bi kan moo ci gën a màgg. Tey nga xam yow yonentu kan mooy ku am tiraanga, kan mooy ku torox de. Kër gi doo fi dugg. Xaaya ko kër ga duggut ba yonentu jot si. Yonentu na ko bàyyi ko mu dugg ci kër gi. A doom ji na ko toroxtaande yow, bu fekkoon du ndigal a yonentu, konoon kër gi doo fi dugg de. Dog ko bàyyi nag mu dugg. Ci la Alxuraan doon wax naa ñi nga xam ne dañoo weddi noonu Te yaakaaruñ fan Yàlla yi, na ngeen leen baal rek ngir Yàlla. Yàlla ne qul, waxal yow yonent bi, li la seen ñeel ña nga xam ne amanoo gëm nañ, yaxfiroo nañ jéggal li la seen ñeel ña nga xam ne laa yarjuuna yaakaaruñu ayaama laay fan Yàlla yi, na ngeen leen jéggal. Ci loolu ñuy wax qul, waxal li la seen ñeel ña nga xam ne amanoo gëm nañ, yaxfiroo li la seen laa yarjuuna ayaama laay lii gis yaa ngeen mu fay Yàlla xaw ma naw nit bi maa kaanoo ca lañ nekkoon yegg si boon di ko fàggu ci bakkaat. Li ñuy def yëpp bis dana ñëw Yàlla dana leen ko fay de. Maanaam mi la ko jëf na mu saayaan jëf da jara ji xiw fa li nafsi ñeel na ko boppam. Képp ko jëf lu baax Yàlla dana ko fay, boppam la ko defal ndax moom lañ koy fay. Waaye wa mën a saa ka ñaawal na mu fa xale war na ko ñaaw tifam. Képp ku jëf lu bon it, waaw, na xam ne boppam la ko defal ndax moom lañ koy fay de. Summa ila rabbikum summa tarji'uuna, topp da ngeen dellu ila rabbikum jëm seen borom. Wala qad aataynaa, jox nañ bani israila alkitaaba Tawreet wal hukma ak waaw xaati yi ci biir wa nubuwa ak nubuwa ñi jox ko Muusaa ak Haaruna de. Wala saxnaahum tañ wërsëgal leen mi ne tayyibaat ci way tey ya, Yàlla jox leen lekk yu tey ya ni ki mën na ak salwa. Wa faddalnaahum tañ gënal leen ala aalamiina ci mbindeef fi seen jamono. Waa tey naahum tañ jox leen bayyinaatin kaawteef yi da way leer minal amri boo tukki ci mbiram diina de, boo xam ne dana leen leeral li xaraam ak li dagan. Naka noonu leeral leen tamit yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa maxtalafu xuutiwuñu illaa min baadi ma jaahum loo mooy gannaaw ba dikkal na leen alxel mu xam-xam bax yéen ci xañaan bay num diggante seen de. Mu ne xeet wi yëpp bi Yàlla yónnee ci ñoom yonentu indi jàngat gi ci ñoom, xuuti xamu doon ci ñoom, ñoom ñëpp waaw gëmoon nañ, dëggal nañ ne Yàlla dana yónnee ab yonentu boo xam ne dana ñëw mujj ak jamono mooy doon sangu yonent yi. Waaye daal gannaaw bu yonentu dikkee ci la leen xañaan jàpp woon, ñi daal di xañaan weddi ko. Waaye njëkk loolu ñoom ñëpp waaw gëmoon nañ loolu te loolu lañ façon de. Bur ne inna rabbaka naka sa borom yaqdi dana mu àtte baynum diggante seen yawmal qiyaamati bis pinc fii maa kaano ca lañ nekkoon yaxtalifoona du wuti fii ci moom de. Liñ doon wuti yooyu yëpp Yàlla dana leen ko fay. Summa jaal naa ko topp daf nañ la yow yonent bi ala sariatin ci yoon minal amri ci mbiri diina fa tabbiha topp ko wala tattabi bul topp ahwa allazina bànneexu ña nga xam ne laa Yàlla mën a xamuñ de. Yàlla defal na la yoon ci mbiram diina, na nga topp loolu, bul topp ñi nga xam ne xamuñ waaw jaamu Yàlla de. Innahum naka ñoom lay yoxnoo defu jëriñ xan ko ci yow mi na laay ci mbugalam Yàlla sa yan dara de. Te ñooñu boo leen toppoon ci nattale gu yàqu boo ëllëgee mënuñ lay jëriñ dara ci mbugalam Yàlla. Wa inna zaalimiina nag way weddi ña ba'duhum leen ci ñoom awliyaa'u ba'din ñoo de way méngoo ñenn ña. Wallaahu Yàlla wali muttaqiina moo daa ji méngoo way ragal Yàlla de. Ñi gëm Yàlla ragal Yàlla ñoom Yàlla moo leen méngoo. Haasa alquran ji de basaayirun lay la linnaasi ñeel nit ñi wa hudan tey jubal wa rahmatun tey yërmande li qawmin ñeel aw nit yoqinoona yow danañu kóolu de, dañu am kóolu ci dekki. Mu ne alquran lay la ñeel nit ñi, naka noonu njub la dafay jubal nit ñi tukkee ci réer, yërmande la it waaw ci ñi nga xam ne xam nañ kóolute ci waaw bisab dekki ba. Amaasi ba ndax jot na ma la si ñi nga xam ne itarahu fàggu nañu asayaati ñaawteef, asayaati kéefeer ak mooy Yàlla, an na jaxlahum ba def leen kallazina naka ña nga xam ne amunoo gëm nañu wa amiloo te ñuy jëf saalihaati farata ak naafile yi. Ma ñi nga xam ne ñoom fàgguñ loo mooy kéefeer ak mooy Yàlla, dañuy jot na moos Yàlla daan leen def nit ki ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ñoom tey jëf lu baax. Mooy déedéet de. Sawaawun aji xemoo la maa yaawum dundu seen wa mamaatoom ak seen dee. Saa bon na maa yahkumuuna li ñuy xàtte de. Ñooñu ñoo bon li ñuy xàtte, seen dund ak seen dee yëpp xemoo, yëpp bon, dara baaxul.
Wa xalaqa bind na mu laaw Yàlla samawaati asamaan juróom-ñaar wala da suufu juróom-ñaar bil xaq ci dëgg. Ji tegtale kàttanam ak wéetam de. Wala tuji saa ngir nu mu fay kullu nafsin bépp bakkan bi ma kasabat ca lam fàggu. Waxum te ñoom daa yi la mën a deebu tooñ leen de. Afaraayta solal ma man ittaxasa ka jàpp na ilaahu yàllaam hawaahu muy bànneexu bakkanam. Waaye wax ma ki nga xam ne dafa jël bànneexu bakkanam def ko muy yàllaam ji muy jaamu. Lu tax loolu? Yéefar mu ngi jël aw doj samp ko ne moom lay jaamu, waaye luy dëgg jaamu doj ware bànneexu bakkanam lay jaamu. Luy tegtal ci loolu mooy yi jamono dana jël aw doj di ko jaamu ba yàgg mu gis doj bu gën a rafet woowu, mu sànni bële daal di jël bu gën a rafet ne bii mooy Yàlla ji léegi di jaamu boobu. Bu demee bi jamono bu gisee bu gën a rafet mu sànniwaat bii jël bële. Kon nag bu fekkee loolu am na, lii dëgg-dëgg mooy jaamuñ sax doj ya, seen bànneexu bakkan la ñuy jaamu de. Waa dalawu laaw te réeral ko Yàlla ala xilmin ci xam-xam. Yàlla réeral na ko ànd ak nag moom xam na dëgg-dëgg ne waaw lii yelluwul jaamu, waaye mu ngi koy jaamu de. Waxatama teg kaste ala samihi ci déggam wa qalbi ak xolam de. Yàlla moo kaste xolam waaw ak déggam ba mënul waaw dem ci njub de. Wa jaana tam def ala basri ci bësam ci bëtam xisaawatan muraay na ko noona seen bët li mu waroon a gis waaw muy njub ga loolu gisuñ ko de. Faman yahdi ana kan la mu jubal ko min baadi laay ci gannaaw réer ak la Yàlla moo jaa kii nga xam ne Yàlla wàcc na ko mu réer, ana ku ko mën a jubal de? Kenn mënu ko jubal. Afalaa tazakkuruun lu tee ngeen waaru? Wa qaalu wax na ñoom way wi di ñu dekki ne maa hiya de dund gi de ilaa hayaatuna loo muy suñ dund gaa dunya ngay ko jóg àddina de. Ñu ne mukk Muhammad di wax ne daal bis dana ñëw ñi dekkal ñi ñi di dundaat gannaaw suñ dund gi, waaye loolu du nekk de, loolu mënul nekk. Dund ak àddina rek gannaaw buñ dee daal jeex na. Suñ bàyyee fi nekkoon dee, doom yi des fi, loolu daal xanaa bu fekkee dekki am na loolu la. Bàyyi fi nekk di dund dund ba yàgg rek ñi dee doom yi des fa, doom yi fi des noonu ma ni ki bàyyee fi nekk, loolu daal mooy dekki. Waaye daal gannaaw dee ñi dekki, ah loolu nekku de. Na muutu danañu dee ñun war na yaate dund suñuy doom. Ñun daal buñ fi nekkee di dund ba yàgg ñi dee, waaw sunu doom yi nekk fa, xanaa loolu mooy dekk gi boobu. Waaye wa maa yuhlikunaa déet di xalak ñu ila daru ndere jamono de, dara du ñuy rey loo mooy si dee ak àddina gii rek ñuy dee gannaaw buñ dee jeex na. Buur ne wa maa lahum ñeelu leen bi saalika ci loolu min ilmin ci xam-xam. Li ñuy wax noonu yooyu teguñ ko ci benn xam-xam te ñu ngi koy wax de. In hum déet ñoom ilaa yazunnuuna la mooy ñuy njortu. Li ñuy wax du wut xam-xam de, ci njortu rek lañ ko teg. Wa isaa tutlaa ndim jàngeef naa lim ci ñoom ayaatuna sunuy kawtéef bayyinaat yi da way leer, maa kaana nekkut hujjatuhum lay seen ilaa an qaalu loo may wax nañ itu indi leen bi bàyyi naa si bàyyi sunu in kuntum dem nekk ngeen saadiqin da way dëggal. Buñ leen dekki am na ñu ne mukk, bu fekkee dekki am na indi leen ñu suñ bàyyee dee woon. Kon nag waaw ci loolu la ñuy mën a gëme ne dekki am na. Buur ne xul waxal Allaahu Yàlla yuhyikum dana mu dundal leen ba ngeen nekkee di toqantale ma nii, summa yumiitukum topp mu rey leen gannaaw jeexal seenu dig, summa yajmaukum topp mu dundal leen ilaa yawmil qiyaamati jëm bis pinci laa rayba déet ak sikki fii ci loolu de. Gannaaw ba leen Yàlla dundalee ngeen bàyyi ko ci toqantale ma nii, mu rey leen gannaaw ba seen dig jeexee, daa leen dajale yéen ñëpp dundal leen ci pincam Yàlla. Te loolu ci kaamu ci de. Walakin waaye akasara naasi gën cay bëri nit ñi laa yaxlamuuna xamuñ loolu de. Wali laa aji nekk la ñeel Yàlla Mulku samaawaati, nguur ak asamaan wala ak suuf. Wa yawma taqumu, bis ba dana mu taxaw saatu bis pinc, yawma sin bisab keroog, yaxsuru dana mu pertaal mu tiloona way weddi ñi de. Bu keroogee mboolem weddi kat Yàlla yi dañ perte de. Wa tara gisam nga kullu ummatin bépp xeet ci ñoñ diina jaasiyatan aji boobu la mu ci seeni huum. Keroog pincam Yàlla nag xeet yëpp yaa ngi gis, waaw, ñu ngi boof ci seeni huum, ñëpp ñu ngi sukkule. Kullu ummatin bépp xeet du daan des na ko xoo ilaa kitaabihaa jëm ci téere jëfam. Bu keroogee kenn ku nekk la nga doon jëf, waaw, bind nañ ko téere, bu keroogee ñu jox la ko de. Ne al yawma tey tujzawna dina fay leen maa kuntum la ngeen nekkoon taamaloon di ko jëf. Tey lépp lu ngeen doon jëf dañ leen ko fay de. Xaasaa li le kitaabunaa téere sunu yentiqu dina mu tudd aleykum ci yéen bil haqq ci dëgg. Tey bu ngeen waxul sax téere bi moom dana wax lépp lu ngeen doon jëf mu ngi ci téere bi de. Innaa naka ñun Yàlla ko naa nekkoon nañ nastansixu de bindulu seen jëf de. Lépp lu ngeen doon jëf bindulu nañ ko ci téere bi, mu ngi ci téere bi te wattu nañ ko, dara manqué wu ci. Maa kuntum la ngeen nekkoon taxamaloon di ko jëf. Fa amma lazina daa ñaa xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo tey jëf saalihaat farata ak naafile yi, fa yudxilhum dana mu dugal leen rabbuhum borom seen fi rahmati ci aljanaam. Ñaa xam ne nag gëmoon nañ Yàlla tey jëf lu baax, Yàlla dugal leen aljana de. Saali ko loole le woo moom alfawsu moo de texe ga almubiinu baraaji bir. Fa amma lazina daa ñaa xam ne kafaroo weddi nañu, afalam takun kanaa nekkut ayaati sama alquran tutlaa di jàngeef ko aleykum ci yéen, fastakbartum ngeen rëylu, wa kuntum ngeen nekk xawman dina mujrimiina yéen a way weddi. Ma jaa yéen ñi perte ñi ñëpp tey, xanaa sama alquran ji daawuñ ko jàng ci seen kanam ngeen di dégg, ànd ak loolu yëpp waaw ngeen di rëylu di weddi. Wa isaa qiila ndem waxeef na ñee leen ne inna waada laahi naka dëxalab Yàlla ba kay dekki xaqun dëgg la, wasaatu bis pinci laa rayba déet ak sikki fiyaa ci moom, bis pinci boobu amul sikki sàkka. Xultum wax ngeen maa nadri xamuñ ma saatu luy bis pinci. Luy seen tontu mooy buñ leen ko waxaan da ngeen daa wax ne ñun de xamuñ luy bis pinci. Inna sunu déet njortu, inna sunu déet ñi njortu ilaa sanan loo mooy njortu rek. Ñu naa waay bis pinci boobu ñuy wax ñun daal ak jortu rek lañ ci am, waaye wa maa nahnu déet ñun bi mustayqiniina ñu ne way hóolu de. Te liy dëgg sax mooy dikk ak bis pinci sax ñun amuñ ci kóolute. Buur ne wa ba daa feeñ na mu lahum ñee leen ca àllaaxira sayyi'aatu maa amilu, ñaaw ak lañ daan jëf de. Bu keregee pay ak lañ daan jëf yëpp, waaw, dañ leen ko fay de. Wa xaq wàcce na mu biim ci ñoom maakaano lañ nekkoon yastasiyoona dëgg ji bii ci moom. Bu keregee sabate gi ñu doon sabate, waaw, alquran ak yëpp kereg Yàlla daan leen ko fay de. Waqiila waxeef naal yawma tey nan saakum dañ leen bàyyi ci safara kama nasiitum ni ki ngeen fàtte woon liqaa yawmikum dajeeg bis seen bii xaasa bile. Yàlla na leen tey dañ leen bàyyi ci safara. Waqiila al yawma nansaakum, baatam na see lu muy tekki mooy fàtte, waaye bu dee ci Yàlla moom duñ ko firi ak fàtte, ndax moom du fàtte de. Képp ku nekk safara moo la fa bay, naka nag mu bàyyi la fa comme yow ni nga fàtte woon ne bis dana ñëw nga dajeek sa borom, Yàlla yi bàyyi la fa ca safara de. Moom la wax mu ne waqiila waxem naal yow ma tey nan saakum dañ leen bàyyi ci safara kama nasiitum ni ki ngeen fàtte woon liqaa yawmikum dajeek seen bis ba xaasaa bile de. Wa mahwaakum tàppuwaay seen naalu safara, wa maa lakum ñeelu leen min naasiriina ci way dimbale yoo dana mu dimbale leen ci mbugalam Yàlla de. Saalikum loole seen bi annakum naka yéen ittaxasum jàpp ngeen ayaati laay alquran Yàlla ji xusaan mu di luñ yëjji. Alquran ji dangeen ko jàppe woon waaw ay caaxaan ak reetaan, loolu moo leen yóbbee musiba bi tey de. Waqalkum to wot leen alxayaatu dund ga adduniyaa gadaa ji jege de, dund ba àddina it xool leen ngeen nekk àddina, waaw, mel ni kii du ngeen fa jógee, mel ni kii waaw bis bi leen Yàlla doon wax du ñëw. Fal yawma tey Laa yuxrijuuna, defut génne leen, min haa ci safara de. Yéen ñëpp, waaw, yéen a ngi safara tey te amul kenn ku leen fi mën a génne. Wala hum déet ñoom yustantabuuna, waaw, ñi leen di sàkkoo gërëm. Te bu keroogee Yàlla du leen gërëm de. Fa lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, alhamdu cant. Rabbi samaawaati kay borom asamaan, wa rabbil ardi kay borom suuf, rabbil alamin kay borom bindaa fooni de. Cant Yàlla la ñeel. Ban Yàlla? Yàlla bi nga xam ne mooy borom asamaan, mooy borom suuf, mooy borom bindaa fooni de. Kooku la cant ñeel. Wala woo ñeel na ko alkibriyaaw rëy, alkibriyaaw ak màgg. Al aziz kay aji not woowu moom. Wala woo ñeel na ko alkibriyaaw ak màgg fi samaawaati ci asamaan yi juróom-ñaar, wala ak suufu juróom-ñaar. Wa huwa moom al aziz moo la aji not ci nguuram, al hakim moo la xereñ ci njëfteefam de. Yàlla moom moom kibriyaaw ak rëy. Rëy moom rekk ko yelloo, moo ko moom. Ba tax na wax na moom Yàlla mu ne: rëy sama lambaay la, màgg sama ndeexlaay la. Yii ñaar ku ko xëccoog man, ku ci xëccoog man benn rek, waaw, ma sànni la safara te duma faale. Allahumma salli ala sayyidina.